هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yu Lougaré TV, di leen nuyu depuis Touba, fii ci diwaan bu sell bi. Donc équipe Lougaré TV, ñu fàttali ne dañoo nekk en déplacement boobee ba tey, li ko waral wàllu màggal geeg waajtaay gi. Xibaar yi nag la ci gën a fës bokk na ci wàllum kaaraange, maanaam sécurité. Ñu gis ne police spéciale bu Touba démb ñi ngi doon janook taskatu xibaar yi ngir def ñoom it seen bilan ci lu aju ci wàllu kaaraange gi fii ci diwaan bu sell bi lee. Ñu gis ne nag tey ji lu ëpp 1000 nit teg nañu leen loxo lu ko dalee rek ay bés yile. Bokk na ci ñoom 228 yëpp wàllum délit moo tax ñu mujjee leen déféré. Ndax dañuy teewlu mi ngoog réaction wu seen njiit li fële ca police spéciale bu Touba. Ñu teewlu réaction ci micro Pape Sarr.
Donc ci ndigalu suñu kilifa yi, notamment directeur général de la police nationale, police nationale dafa déployer un dispositif boo xam ni dafay dem avant, pendant et après le màggal. Dispositif boobu commencé nañ ko depuis le 1er août di def ay opération de sécurisation. Commissariat spécial bu Touba mi ngi ci ànd ak commissariat Ndamatu, poste police Guy Mbind ak brigade régionale des stupéfiants nga xam ne day xeex wàllu sinébar bu Diourbel, di def seen opération de sécurisation, mais encore lëkkaloo ci ak waa gendarmerie di def ay opération. Opération yooyu mi ngi ñu permettre ñu jàpp ci ay nit ñu bëre. Mën nañu wax jàpp nañ ci 1179 nit ñoo xam ni ñëpp ay sénégalais lañu. 791 pour saytu seen identité, maanaam li ñuy wax vérification d'identité. 69 affaire u sinébar lañ leen jàppe, ak 12 nit yoo xam ni dañuy taxawaalu, kenn mënuñu la wax fan lañ dëkk, dañuy tàmbaambalu maanaam. 44 ñoo xam ni dañu màndi ci mbedd yi di tërëf. 11 yoo xam ni jël alalu jaamur, maanaam li ñuy wax abus de confiance. 81 ci wàllum càcc, jàpp ci càccum jur wala këf alalu jaamur wala organiser wu ay bande di sàcc ay nit. Ci loolu 13 bande jàpp nañ leen ba jébal leen yoon. Juróom-ñaar aussi pour affaire cybercriminalité. Am na kuñ benn nit buñ ci jàpp aussi pour viol, maanaam li ñuy wax sàkku xale bu amul 10 at bu majeuragul. Ñaari nit yoo xam ni dañoo yore ngàndaay te amuñu ci sañ-sañ. 18 nit yoo xam ni dañu tase ci mbedd yi di xeex di jàppante. 10 nit yoo xam ni dañu gaañ ay nit ci seen tayef. Ak ñaar ñoo xam ni dañuy menacer nit ñi pour rey leen. Ñeenti nit yoo xam ni dañu rey ay nit loo xam ni teyuñu ko ci accident de la circulation. Ak ñetti nit yoo xam ni dañu yoroon ay oto di dawal te yoruñu permis. Ci wàllu drogue bi nga xam ni moom la ñu saisir, mi ngi toll ci lu mat 12 kilo ci yamba ak 100 grammes hashish, xeetu sinébar bu ñuy wax hashish. Donc au total li lépp ñu ngi nekk ci 228 yoo xam biñ leen jàppee ci opération yooyu jébbal nañ leen yoon. Ci wàllum contrôle routier yi pour assurer sécurité sénégalais yi ci tali yi, jàpp nañu 3081 pièces yoo xam dañ leen saisir, ak 200 oto ak 79 yoo xam ni dañ leen immobiliser, ak 200 Ak ñaari moto yoo xam ne aussi dañ leen immobiliser. 67 ay charrette yoo xam ne aussi dañ leen immobiliser, ay infraction routière la ñu def. Accident yi mi ngi toll ci accident li ñuy wax accident corporel, maanaam ay nit ñu gaañu seen yaram, mi ngi toll ci 54. Accident matériel mi ngi toll ci 73 li ñu constaté. Accident mortel, ñetti accident mortel la ñu enregistré ci bisu bi ñu commencé boobu ak léegi. Pour dispositif màggal bi, police nationale année bi mi ngi déployé 3754. Loolu nag boo ko tëkk lëkkalee ak li nga xam ne moom lañ defoon daaw, dispositif bi dafa gën a yokk parce que dañu jël en compte situation yi nga xam ne moo posé wu ren ak difficulté inondation yi ak yooyu, ñu yokk dispositif bi ni ñu ko suñu kilifa yi santé.
Gannaaw si loolu ba tey ñu des ci wàllu màggal gi fii ci diwaan bu Touba, wax ci rek ñi nga xam te ni dañoo réer ñu bëri lool, muy ay ndaw ak i mag, ñi ngi nag ca diwaan bu garage wala sa rond point Xayra mi nga foofee nga xam ne moo nekkoon garage Dakar. Comme na ngeen ko gisee ci image yi, ñu ëpp 100 nit ñi nga xam ne dañoo réer seen bokk gannaaw rek ba ñu bëgg ñëw màggal si. Tey ji nag dayratu Ihmatul Xadim, ñoom nag seen teewaay foofu am na solo ndaxte dañuy jàppale képp ku réer ngir ñu mun laa gindi nga mun a dellu ci say bokk. Mi nga ko dañuy teewlu réaction kenn ci ñoom ci micro Souleymane Sow.
Maa ngi fi, yegg si naa fi léegi, miinu ma fi bu baax, mais maa ngi xaar samay mbokk pour ñu jël si ma fii.
Pour ñu jël si la. Yow kañ nga ñëw fii?
Tey laa yegg si nii.
Tey nga yegg si, mbaa yàggoo fi toog di xaar lu yàgg-yàgg pour xaar say mbokk pour ñu jël si la?
Non, yàggul.
Ah.
Waaw.
Ah, fii rek nga mën a toog ci rond point bi woo say mbokk pour ñu ñëw jël si la.
Waaw. Waaw.
Ñu woo, jot nga leen?
Waaw, maa ngi koy wuyu nii appel.
Yaa ngi koy woo téléphone.
Coono bi garaaw. Ñi ñëw rek ngir màggal Sëñ Bamba. Waaw, jar na ko lool, sonn tamit jar na ko ndax borom dafa sonnoon.
Depuis kañ yaa ngi fi woon?
Sànq rek laa fi ñëw, ñu ngi may jël si.
Woote nga pour ñu jël si la.
Waaw.
Ah, yow yaa ngi jàngal ni que ni borom bis bi daa sonnoon. Kon boo ñëwee fii Touba war foog nga deg coono. Ah. Dañoo yàggoo fii ci rond point bi.
Xaw naa fa yàgg tuuti rek.
Est-ce que jafe-jafe boobu lan ngeen koy dundee chaque fois boo leen ñëwee Touba, dal yi day réer, da ngeen di mën a ñëw ci benn endroit lu mel ni rond point bi wala banque taxaw woote pour seen ay mbokk jël si leen?
Màggal gi la rek.
Waaw. Xat-xat bi quoi.
Waaw.
Xat-xat bi moo ko waral.
Waaw.
Mais jàpp nga ni fi ne nii balaa mu yàgg dara say mbokk dinañ la jël si.
Waaw.
Ah.
Sëñ Touba rek moo waral loolu.
Ah, ci borom bis bi la.
Waaw.
Lan nga xalaat ci sëñ Touba suba woote gi mu woote fii ci Touba, ñu war ko màggal bisam bi, sante la ko, gërëmal ko, sant, lan loo ci xalaat en tant que talibé?
Yëpp xet yëpp wax dëgg yàlla, màggal gi neex na trop, macha Allah.
Waaye li xam ne moo waral ñu ñëw fii ci rond-point bi mooy ndax dañuy seetlu gan ñu màggal ñu bari dañuy réer lool. Ñu xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom fu ne mën ko fa amee, ndax ñun daanaka ci jàng xasida la ñu xamee, waaye dañuy ñëw fii nag ci ngir nga xam ne ñoo gindi, dañoo réer, ñu leen gindi. Moo tax da ba dañuy jënd si xaalis dem jënd isi, ñu taxaw fii di xool ñi nga xam ne ñoo réer, di leen gindi. Fekkee amul kër bu ñu wootee, ñu jël kër jox leen ngir ñooñu mën a ñëw ba ñëw ban dem ñu soog a dem. Te it bokk na ci dañu fi taxaw ngir ñi nga xam ne dañoo réer seen mbokk, nga xam ne amul fu ñu daal, jël leen yóbbu leen suñuy kër, ñu ñooy da def màgg jàll. Bu defee ñu woo seen mbokk, bu ñu ñëwee, bu defee ñu wax leen fa nekk, jël seen ñu ànd demaat. Ni ngay wooyee maanaam Xidmatul Xadim, Xidmatul Xadim, waaye nag bokk te xidma bi nekk ci jumaa ji. Bii xidma daa lëkkale ñi nga xam ne dañoo nekk ci Touba ak Kaolack, waaye dañoo ñëwoon fii nag. Man nag daa bokk ñi nga xam ne dañoo bokk ci njiit yi, ci la bokk. Waaye si la xamee ne yéen moom ren moom bu ko defee da ngeen nekk liggéey bàyyi ma rek man bu ko defee, ndax daaw amoon na ci liggéey ba am solo boo doon nga xam ne daaw maam nekk gi ma nekk fii ñi mu gën ci ay nit maam kenn xamul nu mu toll. Léegi si la xamee ren moom maam liggéey moom du ma nekk ci lenn lu toog fii di xool ñi nga xam ne dañoo réer ñu leen gindi. Waaw, ñu leen gindi, waaw. Te lépp nag maam liggéey Sëriñ Tuubaa rek lañ jublu, sax ngërëm rek.
Wàllu màggal Touba doo ko waxta doo tudd li ñu tuddee ziar, maanaam ñu ziare xabru yi ngir nag mën fa sàkku ñaan. Ñu gis ne foofee ci grande mosquée bu Touba, xabru sëñ Fallou, fidèle murit yi, maanaam taalibe yi lañ koy visité bëri na lool, da ci di fa sàkku ñaan. Suñu reporter bi Birahim Ndiaye moom nag demoon na seeti réaction yenn ci ay taalibe yi nga xam te ne fekk na leen foofule. Nañu teewlu la nga xam te ni moom la ñu jëlee foofule ci ziar ba.
Suñu teewaay fii mooy sant Cheikhul Khadim, Jugee ba Ndar ndax Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ñu jaral def lu ne ci yoon yi, xat-xat loo buuxante lépp ngir moom. Amuñu kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba, lépp lu ñu am rek moom moo ñu ko gënal. Daf ñoo defal lu rëy, lu rëy la ñuy defal. Waaw, ñu koy sant bu baax a baax a baax.
Noo gisee bërëbu sëñ Fallou bi?
Bari bi macha Allah rafet na lool, yeesal nañ ko te sëñ Fallou moom war naa mën a am lu ëpp lii, ndax li mu def ci diine murit daa rëy, def na ci lu ne. Sëñ Fallou borom baax la. Waaw, yàlla nañu Yàlla defal xéewal, tawfiq, taysiir, Yàlla tax ñu ci barkeem, ci barke Muhammad Rasulillah.
Boo ñëwee ci barab bi ba ñibbi, ban ngëneel ngay gis ba ñëw ba ñaan sa soxla ba pare?
Waaw, dinaa gis lu yéeme ak sëñ Bamba, dinaa gis lu ne, yokkute laay gis ak développement, lu ne dinaa ko gis daal, wax dëgg fa Yàlla.
Lan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne ñëwaguñu fii ci bërëbu sëñ Fallou bi?
Waaw, ñi fi ñëwagul nag maa leen di conseillé ñu ñëw fi, ndax kii mooy sëñ Fallou. Lu ko waay ñaan mu may la ko, amul morom, kenn la ci xarnu bi. Lu ko waay ñaan dina la ko defal, mooy def di dindi. Waaw, kookoy sëñ Fallou. Waaw.
Yoon tabax jumaa samp raay.
Waaw.
Saxaar di ca jaar. Moom kese la.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Waral teewaay bi fii ci bërëbu sëñ Fallou?
Wax dëgg Yàlla, macha Allah, lii moom macha Allah, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na. Lii moom gi màggal moom yaakaar naa ne ñii nit moom daanaa ñëw, waaye dafa mel ne ren la raw moom. Macha Allah, dara jóg.
Noo gisee xabru sëñ Fallou bi?
Waaw, suñu xol sedd na, xanaa ñaan si Yàlla rek, Yàlla taas ñu seen barke rek, waaw.
Boo fi ñëwee ba dem, yan ngëneel ngay am, yan ngëneel ñaan bi nan la? Waaw.
Soppiku, soppiku bu baax a baax a baax, soppiku rek.
Looy wax suñ mbokk yaay booy yi nga xam ne mosuñu fee ñëw?
Xanaa ñuy waaj rek tey ñëw. Waaw, jekk dem, jekkadi dem, jekkaliku dem.
Lu waral sa teewaay fii ci bërëbu sëñ Fallou bi?
Ah, xanaa bëgg sëñ Fallou rek di ko ziyaare. Su ma waxee juróom-ñaari sëñ Fallou, lépp lu ma bëgg day am.
Macha Allah, macha Allah.
Sëñ Fallou moom yokkute rek si barke Seydina Mouhamed.
Noo gisee bërëb bi nii, maanaam ñaan bi boo ñaanee nii ba dellu Dakar wala mbir yeeg yooyu noonu, nu muy accéléré di dox ak yooyu, nan nga koy yëgee?
Waaw, dama koy yëg moom, doo duggee si bërëb bi rek sa xol bi day sedd guy. Premièrement yow jooy sax ngay bëgg ndax bërëb bi nu mu mel nuñ ko defaree.
Mbaa ñaan nga sa soxla rek?
Waaw, ñaan naa ko, ñaanal bépp jullit.
Macha Allah. Looy wax suñ mbokk soxna yi nga xam ne mosuñu fay ñëw?
Ah, xanaa ñu ñëw fi rek ziyaare si, xool bërëb bi nu mel yow tout ça ak jumaa ji.
Mi nga ko gannaaw foofee dañu des foofee ca grande mosquée bu Touba, wax lu jëm ci Aynu Rahmati. Aynu Rahmati, ku ko dégg sa xel dina dem ci teen ba nga xam te ni fa la rek ku tedd ki doon roote ndox ngir nag mën a def ay jàppam. Loolu nekk lu am solo ci wàllu màggal gi itam, mu nekk bërëb ba nga xam te ni ñii di taalibe yi dañ fay bëri lool. Alors suñu ndaw li ba tey Birahim Ndiaye moom it demoon na seet ki nga xam te ni moom moo jiite bërëb boobule, nañu teewlu ay kàddoom.
Aynu Rahmati nag teenub Sëriñ Bamba ngir moo ko tàmbalil boppam ci loxol boppam ci dëkku boppam. Kon loolu amul benn sikki sàkkane alalama bu wér ci biir ak ci bitti. Mu gasloo ko taalibeem ba, xaritam ba wala réewam ba, ndax moo bind loolu. Cheikh Ibrahima Sarr jazaaka borom sorul na wadan. Cheikh Ibrahima Sarr nag muy su wax ay nutu tudduñu ko ndax Serigne Touba ko boole ak Aynu Rahmati ba fii nu toll may wax ak yéen. Waaye muy su wax Aynu Rahmati te waxoo kan mooy Cheikh Ibrahima Sarr. Cheikh Ibrahima Sarr doomi maam Mari Sarr la ak soxna Mati Jabel Diop. Cheikh Ibrahima Sarr jazaaka borom sorul na abadan daal moom sëriñ bee ko bindal boppam. Mu laaj ci bagage yi ndoxum sam-sam ñu jox ko ko, mu jublu penku gasal boppam ba mu ñëw fii, mu jàpp ca sotti ci ndoxum sam-sam moom sëgg fa lu yàgg di jàng alxuraan. Siggi ne ana Ibrahima Sarr, ñu ne ko ñu ne mu ne ñëwal, mu ñëw, mu ne ko dabal ma ndox mi, ñaan naa ko sama borom te may na ma ko.
Mi nga gannaaw wàllum màggal gi tey jii 14 ci weeru sattumbar, ku ne xam na ni ci la kii di Mame Abdou Aziz Sy Dabakh gënoon àddina ci atum 1997. Boobee ba tey nag 25 at ci ginnaaw ba tey Sénégal yi fàtteeguñu moom mi lee di Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. Soxna Yama Faye rek fii ci diwaan bu Touba moom nag dem na jël yenn ci ay réaction mag ñi, ñoom nan lañu gisee relation bi am ci diggante famille religieuse yi ci mel ni wàllu murid geeg wàllu tijaan gi. Nañu teewlu am na yenn ay mag yu ci sànni ay kàddu.
Alaaji Abdou Aziz, yàlla na Yàlla seral aw yaramam, yokk barkeem, yokkuk leeram. Waaye ku ko gën man misuma koo gis. In de mas na maa dem Tiwaawoon bi may gone, Yor ay basang di jaay ba toog ci ker. Ker googu bi ma ci toogee téye saa bopp, am ñaar ñu toog fee. Nopp moom amul kubéer. Ma dégg waa jenn ji ne Alaaji Abdou Aziz bi ku ko gën amut. Morom ji ne ko lu mu def? Mu ne ko am na koo xam ne ki daal lu nekk la doon teg ci daram bi. Bañ ko yëgalee da koo woo mu ñëw, mu waxtaan ak moom, xamal ko ne ko yow de dama laa xaritoo lool ndax dama dégg ñu ne yaa ma gën a sob. Seetal sama yére yee bu la ci gënal ma jox la. Loolu jikko yaaram ci la ma ne wasalaam.
Ah, pareeguñu papa de. Boo ñu mënee duggal tuuti noonu si diggante maam Abdou Aziz ak sëñ Touba.
Loolu itam lu ma ci wax lu ma xamul ndax soriwuma ci. Ndax xam lépp moom kenn yàlla jagoo ko, li ma xam daal fi laa yem.
Waaw, noo jàngatee ni tey la anniversaire am te suba la màggal Touba?
Maanaam yàllaa leen dajale ni ñu baaxee ni leen yàlla dajale, yàlla na yàlla yokk seen leer te taas ñu seen barke.
Moom te génn googu nga xam ne moom la génn àdduna jëm ci boroomam. Ñu wax ne 1927 la. 27 yooyu man mooy sama leel.
Mooy sa lël.
Bu ñu àggatee ci 27 sama téeméer mat. Wante Sëriñ Tuuba sunu doom dafa defar tax tawfeex joo xam ne ñëpp bokk luñ bëgg, ñoo bokk lu ñuy wut, waaye nag moom am na ci loo xam ne lii danaa ñu bari amuñu ko nag. Ndax boo ko seetee li nga xam ne taalif na ko ci ay téere rek kenn xamul nu mu toll. Ay barigo la te bariwul ko ko def ci yooni lislaam yi. Ñëpp nag kilifa yi ku ci ne nag ak mbooloom ci yàlla yàlla lay jëm, bëgg caa jëmale mbooloom, ñu ci jub ànd ci ak moom, ñu ci dëng génn ci. Waaye kenn waaye kilifa gu ci ne ci yàlla rek la jëm, yàlla rek a nekk ci xolam ak lislaam. Kon loolu benn rek la ñu.
Mi ngoog mbokk yi, lii bokk na ci li fi gën a fës ci xibaar yi fii ci diwaan bu Touba. Journal du Magal lii lañ la fi indiloon. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.